Fekkee lien bi da nga koo jot par WhatsApp wala ci sa Facebook, mun nga def nii. Par exemple, comme ñun ñii ci WhatsApp bi lañ ko jotee. Waaw, nii ngay def, dugg ci sa WhatsApp bi, dem ci lien bi nga xamante ne moom lañ la envoyé, muy ñu ngi ci bind https://forcecovid19diaspora.sec.gouv.sn/formulaire. Lii mooy yi nga xamante ne jot nañ ko ci WhatsApp bi. Soxlootuñu ñuy ubbi Google Chrome pour taper ko ci. Da ngay ñëw directement ci lien bi nga jot, nga bës ci, nga taaxirlu xaar. Waaw, léegi nag gis nga page bi téléchargé wu na, ñu ngi ciy bind République du Sénégal, un peuple, un but, une foi, ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Waaw, léegi nag bu ñu yegsee fii, dañuy daal di yéeg. Da ngay pousse tuuti, yéegal. Bu dee téléphone nga yore wala tablette wala ci ordinateur, da ngay yéeg. Léegi yaa ngi gis ñu ngi la bindal "Remplissez en ligne votre demande d'aide", mooy maanaam nga bindu ci formulaire biñ la jagleel nii pour nga mën a bokk ci ndimbal bi état bi di joxe. Léegi fi boo ñëwee ci kaw, ñu ngi la bindal masculin, féminin, mooy maanaam góor nga wala jigéen. Bu dee góor nga, da ngay bës ci bu njëkk bi. Bu dee jigéen nga, ci bu mujj bi ngay bës. Maanaam boo defee nii, xam nga fu mu toll nii, bu njëkk bi mi ngi bleu, mooy maanaam bu dee góor nga. Bu dee jigéen nga, da ngay daal di bës ci ñaareel bi, da ngay gis moom it mu bleu. Léegi comme man nii laay def, góor. Léegi ñu ne la choisiral sa pays de résidence. Pays de résidence bi mooy dëkk bi nga nekk moment bi. Bu dee Mali la, bu dee Côte d'Ivoire, bu dee Maroc, bu dee France, Espagne, États-Unis, Canada ak fu mu mënta nekk, foofu ngay ñëw. Da ngay ñëw nga daal di bës foofu noonu ci biir kii bi ngay bës, nga taxaw, mu indil la ay chiffres yi nga xamante, ay lettres yoo xamante ne da nga war a bind dëkk bi. Léegi bu fekkee comme ñun ñi nga xamante ne Maroc la ñu nekk, da ngay daal di bës, da ngay def Maroc. Maanaam bu dee mën nga bind Maroc, da ngay def M, nga def A, nga def R, nga def O, nga def C, Maroc. Boo xoolee mu ngi la koy jox nii, gis nga Maroc, nga bës ci bleu bi. Léegi Maroc bi daal di ñëw. Fii dañ lay laaj sa prénom. Sa prénom mooy sa tur, maanaam tey jii sa tur nga def. Maanaam par exemple ñun damay daal di def rek Kazading, damay daal di def Kazading. Waaw, foofu jeexal naa foofu. Ma ñëw ci nom bi. Nom bi mooy sant bi, Kazading, ma def TV. Léegi lii man maa def lii, mais yéen ku ci nekk da ngay def sa tur ak sa sant. Léegi nga daal di yéeg. Fii ñu ngi lay laaj sa date de naissance. Date de naissance bi mooy maanaam sa at mi nga juddoo. Waaw, at mi nga juddoo, bu dee xamuloo ko tamit, mun nga xool ci sa passeport wala ci sa carte d'identité, di nga gis at bi nga xamante ne moom nga juddoo. Léegi foofu nga daal di def nii, bës, nga bind. Mun nga koo bind nii. Par exemple man damay def 12 12 12 2015, wala ma def 12 12 90 1990. Waaw, boo bindoo boo paree, gis nga bind bi ñëw na. Ñu ne la léegi lieu de naissance mooy fi nga juddoo. Fi nga juddoo, maanaam si Sénégal, biir Sénégal, yow ci fan nga juddoo ci Sénégal. Waaw, léegi man fii damay daal di def nii, damay def maanaam Pikine. Waaw, léegi document d'identification mooy maanaam jamono jii nii yow passeport wala carte d'identité ban nga ci yor. Boo ci yor ci ñaar yooyu, moom ngay remplir. Bu la neexee, bu dee yaa ngi sa carte d'identité, da ngay bës bi ci nekk, bi nekk ci kaw. Da ngay bës ci biir kii bi, nga bës bi nekk ci kaw, mais bi nga xam ne ñu ngi def CNI, mooy carte d'identité bi. Beneen bi mooy passeport bi. Léegi bu dee ñu yor carte d'identité, dañuy bës ci CNI bi. CNI bi boo ko bësee, ñu ngi lay laaj sa numéro carte d'identité, maanaam numéro identification. Boo gisee fii dañuy def exemple EX, exemple ñuy def 1775 1970 01 254. Lii nii numéro la boo xamante ne moom mooy sa numéro d'identification. Day nekk ci passeport, day nekk ci carte d'identité, day nekk ci passeport. Léegi bu fekkee comme man mi numéro passeport, damay daal di def nii, Damay dem ci passeport bi, damay bës passeport, comme passeport laa yore. Soo bësee ci passeport, ñu ne la numéro d'identification bi. Fii soo gisee ñi def exemple numéro d'identification, mooy maanaam numéro personnel. Boo demee ci sa passeport, ci passeport bi, boo ubbee première page passeport bi, sa photo fi mu nekk, am na sa photo bi ñu cadré, mais am na beneen photo bi nga xamante ne dafa xaw a lëndëm ci biir. Ci kawam ñu ngi ci def par exemple A01 wala nu mu commencé, loolu numéro passeport bi la. Ci suufam, juste ci kaw photo bi, di nga gis fi ñu bind numéro personnel, maanaam ay lettres yu gudd la, lettres yu gudd la. Ci lettres yooyu ngay xool, mu ngi def su ma juumul 13 chiffres. Ci yooyu ngay xool lettre boobu nga war, chiffre yooyu nga war a dugal, chiffre yooyu nga war a dugal. Comme par exemple man fii damay def par exemple ci sama passeport bi damay def 1980, 1943. Fii sama moom laa yore, 1900, 1943, ma def 2002, 2002 01 waaw, damay def nii 0 01 100. Waaw, ma def 01 100. Lii c'est pour juste wan leen pour ni ñuy bindoo la rek. Léegi fii après ñi lay laajaat ci suuf, ñi ne la date d'expiration du document, mooy maanaam sa passeport bi ban année lay jeex, maanaam année bi passeport bi di jeex. Maanaam fii nii da ngay bind année bi passeport bi di jeex. Boo ko xoolee ci passeport bi, am na fi ñu bind sa date de naissance, sa tur, sa sant, sa tur, sa nationalité, sa date de naissance ak fi nga juddoo. Ci suufam mooy date bi nga xamante ne moom lañ la jox passeport bi. Beneen bi ci suuf mooy date d'expiration bi, mooy bi nga xamante ne moo mujj, mooy sa date d'expiration boobu la sa passeport di jeex, boobu lañ ne nga def. Léegi par exemple fii da ngay def nii, man damay def n'importe quoi, 2 2 juin damay def n'importe quoi fii man, waaw, 2021. Voilà, léegi rempli na. Léegi fii ñu ngi lay laaj sa numéro téléphone. Sa numéro téléphone bi lañ lay laaj. Bu fekkee yaa ngi dëkk boo mënta nekk, da ngay jiital sa indicatif bi, da ngay def plus. Comme ñun Maroc la ñu nekk, damay def plus, +212 6 +212, ma def 6, donc 0 0 6 0 0 0 0 0 2 4 6. Waaw, donc man nii laay def. Léegi def naa numéro bi, mooy numéro téléphone. Léegi fii nag dañ la laaj sa adresse email. Adresse email nag mooy bi nga xamante ne ñu bari moom mooy seen problème fu mu toll nii. Mooy adresse la bi nga xamante ne tey jii boo bëggoon télécharger application ci sa Play Store, sa Play Store bi, application pour maanaam boo bëggee télécharger WhatsApp, Play Store moom lañ lay laaj, mooy email, adresse email bi. Même bu fekkee xamuloo mot de passe adresse email bi, mun nga xool ci sa, boo duggee ci Gmail ci sa téléphone, soo duggee Gmail di nga gis adresse mail bi nga xamante ne moom lañ la defalal yow ci sa téléphone. Bu fekkee xamuloo lan mooy adresse mail, mooy boobu nga xamante ne boo duggee Play Store sax di nga ko gis. Léegi moom ngay jël nga tàppe ko fii. Par exemple man damay def Solay Kazadi. Après ñu ne la nga tàppewaat ko ñaareel yoon bi, nga tàppewaat ko, mooy confirmation bi, Solay Kazadi. Boo paree si loolu, da ngay daal di ñëw fi ñu bind envoyé, nga bës envoyé. Léegi nga daal di taaxirlu. Boo bësee envoyé, gis nga dañ lay daal di envoyé fii, dañ lay naan email de validation. Après vérification de vos informations, vous recevez donc un email de validation dans votre boîte de réception. Pour finaliser votre demande, Veuillez cliquer sur le lien qu'il contient. Lii mooy dañ la ne ñoom ci information yi nga joxe nii, yónnee nañ la benn bataaxal bi nga xamante ne dañ la ko yónnee ci adresse mail bii nga joxe, bi nga mujjee joxe. Dañ la fa yónnee benn confirmation boo xamante ne da nga war a dem ci sa adresse mail bi pour confirmer loolu. Léegi nañ dem ci xool ci adresse mail bi ndax yónnee nañ ko wala yónnee wuñu ko. Ma xool fii, ñuy xool, gis nga adresse mail bi mi ngi nii. Soo xoolee force Covid 19 diaspora, validation de votre demande. Léegi da ngay daal di dugg foofu, da ngay daal di bës nga dugg ci lien boobu ñu la jox. Waaw, léegi mu dugal mot de passe bi. Léegi boo ñëwee fii rek tak, da ngay gis ne am na kii buñ la yónnee. Léegi fii nee nañ la nga cliquer fii pour nga valider sa adresse mail bi nga joxe, maanaam da ngay bës fii pour joxe sa adresse mail bi. Léegi nga daal di bës foofu, taaxir lu taxaw, mu indiwaat la maanaam fi nga jóge woon. Léegi fii nii da ngay gis ne am na yeneen laaj yoo xamante ne war nga koo remplir. Gis nga li nga jotoon a dugal mooy ñëwaat, mooy maanaam Maroc laa dugaloon, Casa Ding TV, date de naissance bi, sant bi, affaire yooyu, numéro passeport bi, numéro adresse mail bi, numéro téléphone bi. Léegi gis nga fii dañ lay laaj ndax am nga carte consulaire. Fii nag am na ñaar, maanaam carte consulaire bi dañ lay laaj oui wala non. Bu dee am nga carte consulaire, da ngay taper ci oui bi. Bu dee amuloo ko, am nga choix tamit taper non. Waaw, moom lañ gis ci site bi, maanaam am nga droit taper oui, am nga droit taper non. Maanaam bu fekkee yoruloo, defal non, bu fekkee da ngaa yor, nga def oui. Léegi boo defee oui, comme ñi nga xamante ne yor nañu carte consulaire, mun nañu taper seen numéro carte consulaire bi fii. Waaw, sama carte consulaire bi mi ngi ci biir, daf ma sori. Mun ngeen taper fii seen numéro carte consulaire. Bu dee yoruloo numéro carte consulaire bi, xam nga boo tapé numéro carte consulaire ba pare, fii da ngay ñëw fii, ñu ne la délivré par, mooy maanaam kan moo la jox carte consulaire bi. Bu fekkee dëkk bu nekk am na consulat am dégg boo xamante ne moom moo lay jox sa numéro carte consulaire. Bu dee ñun la fii Maroc, Casa la, maanaam boo ñëwee da ngay def, boo bindee rek Casablanca, soo ko bindee nii rek, maanaam pour mu gën a gaaw ci yow, soo bindee Casablanca, gis nga du joxu fii, ñëwul, mu ne la not found. Soo defee nii consul, nga effacé, nga def Casablanca, jarul nga yegg ci A bi. Boo ko bindee pare, nga effacé A bi, mu ne la consulat général du Sénégal à Casablanca. Ngeen bës choisir consulat général du Sénégal à Casablanca, maanaam moo la jox carte consulaire. Bu dee yow mi nga xamante ne amoo carte consulaire, da ngay daal di def non. Soo defee non bi, gis nga automatiquement daf lay laaj ban ville nga nekk, mooy ville de résidence. Bu dee yaa ngi Marrakech, Fès, Tanger, Rabat, Casa, Oujda, nu mu tudd sax, El Jadida, Dakhla, nu mu tudd, Tiznit, Layun, ak foo mënta nekk rek nag, moom ngay daal di bind fii. Nga bind fii, boo paree nga bind sa adresse. Adresse bi mooy kër gi nga dëkk, sa adresse su kër. Sa adresse su kër nag, bu dee amuloo contrat de bail, mun nga ko gis ci sa facture électricité yi. Ci sa facture électricité mun nga fa gis li nga xamante ne mooy sa adresse. Nga remplir ko fii nii, nga remplir sa adresse. Par exemple léegi dañuy dem ci maanaam ci fànn bi nga xamante ne carte consulaire, maanaam ñi nga xamante ne amuñu carte consulaire fii nii. Waaw, léegi ñuy def nii, ñu def nan, donc ville, ñu def Casa, ñu def Casablanca. Adresse ñi def, bu dee comme ñi dëkk Ulfa wala Rahma wala feneen, ñi def Ulfa, Ulfa, immeuble 4, xam nga, appartement 12, étage 3. Maanaam adresse bi nii lay mel, étage 3. Léegi boo bësee foofu ba pare, nga daal di continuer, da ngay daal di continuer, nga def étape suivant, mooy bi nga xamante ne moo nekk sa ndeyjoor bi, moom ngay bës, da ngay def étape suivant. Soo defee étape suivant bi, da ngay gis ne da lay indi laatal beneen kii, mooy maanaam beneen formulaire buy ñëw, ñi ne quel est votre statut. Maanaam fii nii mooy maanaam yow instant bii nii nga toll nii, lan nga nekk di def ci dëkk bi, maanaam lan ngay def, ban statut nga nekk. Soit da nga nekk Da nga nekk statut résident, am nga carte séjour, wala da nga nekk en cours de régularisation de séjour, mooy maanaam déposé nga mais jotagoo, wala da nga nekk en transit, maanaam mooy maanaam da nga ñëw rek pour jaar jàll. Léegi comme ñun ñi nga xamante ne par exemple ay résident lañu, dañuy def résident, dégg nga, mooy maanaam ñi nga xamante ne am nañ carte séjour dañuy def résident. Ñi nga xamante ne amuñu carte séjour, ñoom du ñu def résident, dañuy def en cours de régularisation, mooy maanaam amaguñu carte séjour, ñi ngi ci yoonu ut carte séjour. Léegi nag ñi nga xamante ne dañuy jaaroon fii rek pour jàll càng fii, ñoom it dañuy def en transit. Waaw, léegi comme ñun ñi nga xamante dañuy am carte séjour dañuy def résident. Waaw, léegi ku amul carte séjour nag mun nga def nii, par exemple bëri na ñu fi yoru carte séjour, dañuy def en cours de régularisation, maanaam nii. Waaw, mooy maanaam amaguñu carte séjour. Léegi vous êtes fii nii, mooy da ngay ñëw fii nga bës ñi ne la fii da nga nekk instant bi yaa ngi liggéey wala da nga retraité, yaa ngi liggéey wala da nga retraité, wala da nga nekk au chômage wala étudiant nga. Léegi fii nii bu dee yaa ngi en activité, da ngay def maa ngi en activité, maanaam yaa ngi liggéey. Ndax tamit kuy liggéey tamit na bind ne maa ngi liggéey, ku liggéeyul na bind ne liggéeyuma, ndax au moins ñi nga xamante ne ñoo gën a yelloo kii bi ñu mën cee bénéficier wu ci nu mu ko waree. Léegi fii nii bu dee yaa ngi liggéey da ngay def maa ngi liggéey. Léegi fii dañ lay laaj ban profession nga, lan ngay liggéey, bu dee cuisinier nga, bu dee restaurant ngay liggéey, bu dee centre d'appel, bu dee leneen, fii nga koy def. Léegi soo ko defee fii da ngay ñëw fii, nee nañ la type d'activité, mooy maanaam yow instant bii nii ci lan nga nekk. Ñu ngi lay laaj ndax CDI nga yor wala CDD wala profession libérale wala autre, mooy maanaam bu fekkee sa bopp ngay liggéeyal, bu fekkee da nga nekk ci benn entreprise ñi employé comme ñi nekk centre d'appel yi yor ay CDI wala ci yeneen société. Bu dee CDD mooy contrat à durée déterminée, mooy li nga xamante ne tey jii li ngay liggéey ak ñoom du loo xamante ne dañ la signé loo xamante ne soit à vie la wala affaire yooyu noonu. Léegi fii bu dee yaa ngi CDI nga def CDI, bu dee CDD, bu dee profession libérale nga def profession libérale, bu dee autre maanaam leneen nga def leneen, nga def autre. Léegi boo defee autre dañ leen ne préciser bu dee da nga doon manœuvre, bu dee da ngay taaba taaba, marchand ambulant nga wala leneen leneen, nga préciser ko fii. Loolu fii nga koy préciser, mooy fii nii ma bës nii, foofu nga koy préciser. Léegi nga daal di wàcc, boo wàccee fii nee nañ la vous êtes, maanaam dañ lay laaj fii nii ndax da nga amee feebaru coronavirus bi, wala bu dee da nga am maam sa benn membre famille boo xam ne da koo am, wala bu dee yaa ngi en bonne santé. Léegi ci yenn yi benn boo ci mënta doon da ngay daal di choisir. Bu dee yaa ngi en bonne santé nga bës en bonne santé, bu dee da nga am koo xamante ne ci famille bi la bokk amee kii coronavirus bi nga def ko, bu dee yow mii la nga def ko. Léegi boo jógee ci loolu da ngay wàccaat fii nii, ñu ngi lay laaj situation de famille, maanaam bu fekkee da nga marié nga, célibataire nga, wala kii nga, sa jëkkër dafa gaañu wala sa jabar dafa gaañu wala da nga divorcé, nga choisir. Léegi nag dañuy daal di remplir fii, maanaam comme par exemple ñi nga xamante ne fii ñu bari instant bi liggéeyuñu, dañuy daal di choisir au chômage. Waaw, dañuy def au chômage, ñi def kii serveur wala marchand ambulant, ñu def marchand ambulant. Waaw, léegi fii ñu ne vous êtes ba ñu xool fii victime wala laneen laneen, parce que ñu si bëri bon yaakaaraguma ni am na sénégalais bu ko fi am. Donc ñu ngi sant Yàlla ci côté boobu noonu. Dañuy def en bonne santé, mooy maanaam wér nañ, ñu ngi ànd ak wér, alhamdulilah. Léegi fii ñi ñëw situation de famille, bu dee marié lañ ñu wala célibataire, parce que fii nañu choisir bu dee marié. Célibataire moom xam nañ célibataire célibataire la. Bu dee célibataire nga def célibataire fii. Après dañ lay laaj ndax am nga, mooy maanaam célibataire yi fi nekk yor fi doom, bu dee yor nga fi doom nga def am naa doom.
Bu dee yoruloo doom tamit, nga bàyyi ko ci non bi, nga continuer. Par exemple, nañu jël kaawu marié, koo xamante ne donc marié la, parce que fu mu toll nii yelloon nañu ndimbal bi trop ñoom it, ci nga xamante ne liggéey te yor ay xale ci seen charge. Ñi dem ci marié, nga def, bon, bu dee yor nga doom, nga def oui. Léegi fii da ngay def nombre de doom bi, nga def soit ñaar, bu dee ñaari doom nga am, ñetti doom. Te fii lépp luñ fi wax nag, nañ ci def loo xamante ne mooy dëgg te mooy yoon li nga xamante ne ëllëg, ndax fii information boo fi dugal, bu dee ay dëggaleet, ñoom dinañ ko xam, bu dee ay fen la tamit, mën nañ la poursuivre. Fii lépp loo fi def rek ne doon loo xamante ne lu dëggu la, te nañ ko def te Yàlla tax. Bu dee benn doom nga am, nga def benn yoon. Bu dee ñaar, par exemple, nga def ñaari doom. Après nga def suivant, étape suivant, sa ndeyjoor toujours. Boo defee étape suivant, fii dañ lay laaj, nee nañ la personne à contacter en cas d'urgence, mooy maanaam bu fekkee ndog, maanaam ndogal dalaa dal ci dëkk bi, kan la ñuy njëkk a woo, kan la ñuy contacter. Nga daal di def fii par exemple, nga def koo xam ne moo la doy, nga def turam. Par exemple, man damay def ñi, damay def n'importe quoi, ma def Baba, ma def Baba, non, ma def Baba, ma def si waa numéro téléphone, ma def, bon, numéro téléphone bu ma neex, 212 06, ma def 00 00 00 00. Léegi fii nii da ngay préciser information, donc préciser les informations supplémentaires à communiquer. Bu dee am nga leneen loo xamante ne bëgg nga ko dolli, mun nga ñëw nga dolli ko fii, mun nga ko dolli fii, parce que am na ñoo xamante tamit tey seen carte consulaire dafa réer. Bon, ci man boog boobu, bon, xaw ma nu muy demee, mais ci man, bu fekkee da nga def non ne sa carte consulaire dafa, amoo carte consulaire te fekk amoon nga ko mais dafa réer, gisuloo ko, mun nga koo bind fii tamit, nga leeral ne sa carte consulaire dafa réer. Mun nga koo leeral fii. Maanaam fii lépp loo bëgg a wax rek, information yoo xamante ne bëgg nga koo joxe fii par rapport ak sa situation, mun nga koo def fii. Soo paree nga soumettre ko, maanaam nga bës soumettre fii nii sa droite. Boo bësee nga daal di xaar. Léegi boo xoolee ni gis nga bës naa. Léegi da ngay ñëw fii, ñu ne la merci, votre demande a été prise en compte avec succès par la cellule Force Covid 19 diaspora. Nee nañ léegi sa kii bi, Force Covid 19 bi jël nañ ko en charge. Fu mu toll nii sa numéro dossier moo nekk nii. Boo gisee ñi ngi def fii MAR 04 27 20 92 64 09 CT. Léegi fii boo xoolee yaa ngi gis jeex na. Après di nga jot beneen mail boo xamante ne ñoom dañ la koy yónnee waat, luy wan ne jot nañ sa demande bi. Gis nga mu ngi nii, mail bi ñëw na, moo nekk nii. Dañ ciy dugaat ci mail bi ñu lay yónnee waat. Fii ñu ngi lay naan sa numéro baa ngi nii, numéro de dossier, sa numéro de dossier bi mi ngi nii. Nee nañu dinañ la woowaat si lu yàggul, dinañ la contacter, dinañ la envoyer benn courrier boo xamante ne li nga wax fii nii, li nga jot a joxe ci information ci formulaire bi, justificatif yi nga déposé, pièce justificatif yi, mooy maanaam dinañ la laaj ay papiers yoo xamante ne moom ngay déposé. Xam naa ne soit ay passeport lay doon wala leneen. Léegi ku ci nekk nag, bon, Yàlla moo xam ku ci am ak ku ci dul am, mais daal dañuy ñaan Yàlla rek nag ñi ko gën a yelloo ñoom nañ ci gën a gis seen bopp. Ñeneen ñi nga xamante ne nag jotuñu si, te ñi xam ne am na ku ko gën a yelloo nekk sama wet jot na ci, nañ ko sant Yàlla quoi, parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk. Parce que tey ku ci nekk yaa xam, xam nga sa situation bi ngay li ngay dund, yow yaa ko xam. Waaw, di ñaanal ñëpp, di baalu, di baalu, di baal ñëpp ak. Waaw, lii lañ leen di indi woon. Donc c'était Casading TV. Nekk leen ci jàmm, Yàlla jàmmal leen ci weeru koor gi, ndogu jàmm, wasalaam.